Gàttal, lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte nag ànd ak suñu naatangoo, journaliste la, analyste politique, El Hadj Barka Ba. Hadj Barka, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Hadj Assane, di kontaan toujours di dellu si fii ci kër gi ak janoog yow ak say téléspectateurs, parce que voilà.
Jërëjëf.
C'est toujours un plaisir.
Mais sa kër la. Et puis ñoo ko bokk. Hadj Barka laa wax ci njëlbeen, envisagé nga dellu Màkka? Barka, sonnoon nañ Màkka maag yow.
Waaw, xawoon nañ fa tumurànke nag suñu dem Màkka bi moom, mais sant Yàlla parce que Yàlla def boole ñu ci nekk. Man, yow, Daouda Mine, ah, maître Bamba Cissé.
Cissé.
Mu nekkoon expérience bu extraordinaire. Yàlla defal ñu xewul bu toll noonu, ñu dem fa. Man ma amaat chance sax 2 at après ma delluwaat fa. Loolu ku ko suñ Borom defal, da nga koy sante bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Ñu jàng ci lu bëree bëri. Jàng tumuranke tuuti tamit. Baax na, baax na trop quoi.
Am na solo.
Am na solo.
Bul fàtte suñu copain Cheikh Traoré bu RTS.
Ak Cheikh Traoré, notre collègue Cheikh Traoré, effectivement.
Cheikh, ba ñuy dem wër a wër Kaaba ga, war a woddu nag suñu armal ya. Loolu moom vraiment na ko Yàlla ump nit ñi.
Amiin, amiin.
Barka, marque Arabie Saoudite, bu ñu nee Makka, prince beeg ñi xamul vraiment. Parce que ñun Sénégal, boo nee Makka rek, connotation religieuse bi, diine ji la ñuy gis. Ñu ne ubbi nañ fa magasin buy jaay sangara. Donte sax c'est pour les diplomates non saoudiens.
Waaw, lu xaw a yéeme la, lu xaw a doy war la. Waaye képp kuy observateur ci adduna bi nu muy doxee, ak nga gis prince boobu ñuy wax MBS, Mohammed Ben Salman, nga xam ne du buuru Màkka, waaye mel na ni sax léegi moom moo ëpp doole buur bi, parce que waajuram bu góor moom mooy buur bi. Mu ngi dund, waaye daf ko jël fësal ko lool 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 ci mbirum état wu Màkka, ci royaume bi. Et Ben Salman dafa ñëw, mu ne dafay def ay réformes. Réforme yoo xam ne nag, pour ko xam tradition Makka, dafa nekk réforme yu xaw a doy waar yu ñu séntuwul woon ne dina ko mën jàllale ci anam yu mel nii. Balaa muy jëm sax ci mbirum jaay sàngara pour yenn lieux yi, pour touristes yi, lu ko wundu la ñuy taxaw seetlu moom mooy rivalité ñoom bu ñu am ak dëkk yu mel ni ay Dubaï ak surtout ak Qatar. Ñoom jàpp nañ ne puissance bu ñu am bi, doole bi ñu am bi ci koom-koom, ci kattan militaire ak lépp, waruñu bàyyi dëkk bu mel ni Qatar, ñu xaw ko xeeb ci géographie, xaw ko xeeb ci population, même ci am donte Qatar dëkk bu am xaalis la. Ñoom jàpp nañ ne lan moo tax Qatar gën leen fës ci àdduna bi? Lan moo tax Qatar mën a di jënd par exemple ay club yu mel ni ay PSG? Lan moo tax Qatar nit ñëpp di fa ñëw ay visite ci tourisme, et cetera, et cetera? Ñu am benn influence boo xam ne presque c'est une influence planétaire ci mbiru àdduna bi, ci place financière yu gën a mag yi. Moom ñooñu la teg xel, la teg bët. Teg bët aussi Émirats arabes unis, ku fa nekk ñu koy wax MBZ, mu jàppee ko comme kilifaam. Kooku tamit nekk prince bu xaw a ubbeeku bu baax ci affaire mbiru àdduna. Loolu moo tax mu ne na moom tamit dafay am plan am, comme nu ñu def fii sa Sénégal émergent, mu tuddee ko vision pour tant d'années, boo xam ne moom la bëgg jëmale Arabie Saoudite. Waaye Arabie Saoudite nag, comme li nga wax, dëkk boo xam ne fa la lieu saint wu islam nekk, bërëb yu gën a tedd ci islam.
Sang bu tedd tëdd fa.
Tëdd fa. Soo ñëwee nga ne da ngay def yenn réforme yi, dina xaw a jafe. Pour le moment nag, ñu fa nekkoon conservateurs yi, muy ulema yu mag yeeg yooyu, fexe na ba di naxanteeg ñoom, di leen bàyyi loolu bëri ci yenn code yu ñu amoon yi, ci jigéen du dawal, jigéen warul mën a dem fenn te àndul ak borom këram, et cetera, et cetera. Yu bëri mu ngi koy changé.
Dugal fa cinéma.
Dugal fa ay cinéma, dugal fa ay salle de spectacle. Léegi ñuy indi ay chanteurs yoo xam ne kenn musul woon xalaat ne mun nañ fa def spectacle. Ba si mbiru affaire sàngara si, donte doon nañ ne wax nañ ne du pour saoudien yi, mais pour gan yi nga xam ne du ñu ay jullit la fay nekk. Nekk na ay évolution yoo xam ne bon, dinañ seetaan xool fi mu jëm. Waaye lu am solo la pour taxaw seetlu.
Pour yow daal, li ko expliquer rek mooy dafa bëgg de la visibilité, dafa bëgg a bokk ne ñëpp ci àddina.
Loolu la jàpp. Dafa jàpp ne Arabie Saoudite dañoo xaw a am retard bu baax ci yenn domaines yi. Moom.
Ak xarañteem ak xëj na nu mu nekkee ndaw. Xam nga ndaw day ànd ak fugg parce que xale la ah. Ben Salman doole ji moo bëri, mais gune la. Teg na bët trop ñu ko wër ñi. Et puis ay xale lañ ñoo xam ne dañoo jàngee ci ay yeneen daara. Ñoom jàpp nañ ne dafa war a nekk prince réformateur. Mais réforme moom, soo jiitew société ba mu baax, ba mu ëpp, parfois mu nga am ci safaan. Parfois effectivement nga am foo leen yóbbu foo xam ne mën na leen jëriñ. Waaye équilibre bi ngay am pour def ko moom moo yombul. Soo gënee gaaw trop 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 société bi, soo moytuwul dina am aussi retour de bâton. Mu am ñoo xam ne loolu duñ ci ànd, et surtout ci lu domaine boo xam ne dafa sensible comme diine. Ba pare Arabie Saoudite, Yàlla dafa def ne foofu la bërëb bi nekk. Mais capitale mondiale la pour képp kuy jullit. Réforme yooyu muy def, am na ci loo xam ne xëj na baax na, baaxoon na ñu mu diisoo ceeg ñeneen ñoo xam ne du rek waa Arabie Saoudite.
Maanaam mu ubbeeku ci umma bi ci boppam.
Ñu ubbeeku ci umma bi parce que moom mën naa am doole foofu ci biir dëkkam, mu def fa ay réforme, mais fekk am na yeneen ulema yoo xam ne man dama yàgg jàpp ne xëj na Màkk am nañ doole bu baax a baax. Waaye suñ la teralee nga yore lieu saint, yow kese waroo ko aakimoo. Da nga ci war a ubbeeku ak ñeneen ñi. Waaw, parce que jullit yëpp ko bokk. Umma li nga wax la. Am na ay réforme yoo xam ne soo koy def wala yenn coppite soo ko fa bëggee indi, war nañ ko diisoo. Su fekkee li ñuy wax umma bi am na dëgg la, waruñu ko leen ko jox ñoom rek ñu bàyyee leen ko.
Très bien. Maintenant, parlant de réforme, Barka, ci diine bi également fii Sénégal, généralement nit ñi bu ne diine, et c'est très normal, le culte la ñuy njëkk a jiital. Waaye nag y a aussi li ci ne ci wàllu développement, wàllu santé, wàllu et cetera. Donc ñu bañ a rek yem ca tariga, waaye xam ni comportement la pour jógee d'un point A dem vers un point B.
Dëgg la, Hadj Assane, diine lu mu, enfin man du ma ko gën a ëpp dayoo pour wax ci diine parce que ñu sama àlluwee taxu kaa sori noonu, mais bon, ñu ngi sant Yàlla. Waaye gëm naa li nga wax noonu, diine lu mu englobé dafa bëri, du ci éducation la, ci comportement la, ci gis-gis la, ba pare da ci surtout ci xam-xam la.
Xam-xam, la science.
La science.
Anticipation yu bari.
Waaw.
La science allant vers certaines découvertes la ñu gis ne ndeka lii bindoon nañ ko ci téere bu tedd bi.
Effectivement, et puis lépp loo gis ci àdduna, dama jàpp ci sama xam-xam bu néew bu gàtt, Assane. Équilibre daf cee baax. Gëstu daf cee baax. Ubbeeku daf cee baax. Nit su jàngee ci benn téere rek wala jàpp ne moom yoon wi mu jàpp na rek boobu rek a baax, beneen baaxul. Loolu day indi lu ñuy wax enfermement mental.
Dëgg la.
Day tax doo mën a xëñ na gën a jëriñoo lu àdduna bi soxla. Ubbeeku dafa baax. Jàng dafa baax, diisoo dafa baax ci xam-xam.
C'est vrai, c'est vrai, mooy intérêt jàng ak di lire téere yu bari ak di voyage yi. Waaw, souvent di nga xam ndekete nag du lii ma xam rek moo am. Ndax wolof da naan lépp lu loo ne amul rek, neel gisuma ko. Ñu waxtaanee actualité bi Sénégal, wàllu politique ak ngiroo gi ñu def. Dafa mel ni daal ñun oto bu doon daw ba ci yàgg rek, Barka. Daal li ñu daan def temps booy ngiroo. Xale yi ñëw may loxo waa ji mu bàyyi fa njëgu ataaya. Mais bii c'est plus sérieux quand même, parce que vraiment c'est un virage sensible. On parle d'organisation de présidentielle. Ñu ne bëreet kii jiitu ci ñun ne toxal na ko. D'abord, ban jàngat ngay def?
Waaw, jàngat biñ ci mën def dafa bëri, Hadj Assane, et am na ci lu bëri loo xam ne xëñ na tey suñ ko waxee fii, dañuy toog di faram fàcce, di xool nan lañ def ba egsi fii, oto bi nan lañ def ba mu ngiroo. Alors que oto bi ba bañ koy jënd, ba bañ koy peinture ak di ci def batterie beeg lépp, lu bëri nuyoo woon na balaa muy ngiroo. Et man loolu dam ci xaw a sawar a wax parce que ça fait quand même plus de 10 ans ñu ngi wax ci suñu ci démocratie par notre métier. Ci fonction yi ñu Yàlla dénkoon, ñu yàgg génn chaque fois que su amoon ay mbir ñu wax ci. Man am na ci lu bëri loo xam ne Yàlla sedd na te am naa ci ay firnde, alerté woon naa ci sama xam-xam bu gàtt. Ci tënk rek, ci lu gën a gàtt balaa ñuy egg ci crise bi. Gis nga référendum 2016. Biñ ko defee, après président Macky Sall daal di remporter référendum bi. Biñ defee réforme yi, dama mus a def benn entretien ak site bu tudd Sene Plus. Ma ne président bi gagné na référendum bi, mais c'est une victoire à la Pyrrhus. Victoire à la Pyrrhus, soo ko bëggee tënk ci wolof, mooy xare boo xam ne yow yaa ko gagné de. Mais gagné nga ko gagné boo xam ne di nga ci bàyyi ay gaañ-gaañ yoo xam ne soo moytul victoire bi mën na dem ba nuroog défaite. Lu tax ma waxoon loolu mooy d'abord man depuis réduction mandat bu président bi waxoon ne su ñëwee dina def 5 ans. Après, est-ce que Conseil constitutionnel moo ko tënk? Est-ce que ay pexe la def après? Ba loolu antuwul, man loolu teyoon na sama xel. Te jàppoon naa ne su ko Yàlla dimbali woon, ñu jàllale woon loolu, mu nekk premier président bu daal di ñëw daal di wàññi mandatam, doon na nekk woy bu rafet ci moom, woy bu rafet ci suñu démocratie, loo xam ne dafay conforter suñu institution. Virage boobu bu ñu ko ratee, man laa commencé am ay sikki sàkk, commencé jàkk ci yoon wu ñu war a jël. Phénomène Ousmane Sonko bi mu commencé jib, damay joxewaat référence. Mois de mars bi, avant émeute yi di am, dama jël sama xalima, ma bind pour alerter, ma bind benn texte bu ma tuddee woon « Il ne faut pas désespérer Bignona ». Par métaphore, ci Bignona laa commencé, parce que Ousmane Sonko Bignona la soqee ko. Ma bind ci, ma ne tey jeunesse bi fu ñu toll, jafe-jafe yu ñu am, et même vu la sensibilité de la crise casamançaise et cetera, ma def ay ponk yu bëri, wax sax ci cadre Pastef yi ñenn ñi donte nu ñuy politiquer, côté agressif bu ñu commencé gis ci champ politique beeg affaire yooyu. Ma ne bu ñu jàpp Ousmane Sonko, nañu moytu yóbbu ko kaso, parce que jeunesse bii ma gis nii, soo moytuwul dina fi jur loo xam ne duñ ko mun maîtriser. Bi ma ko bindee, am ñu bëri ñu ma critiquer, yaakaar ne bon, damay wax pour lu neex ñii wala et cetera. Yàlla daal di def, Hadj Assane, moins d'un mois lañ ci teg, dëkk bi tàkk. Parce que soo nekkee ci dëkk aussi, nga ngay seetlu. Mën ngaa wax nga juum, mën ngaa wax peut-être les faits te donne pas raison, mais di nga gis loo xam ne parfois sa doo toog ba mu am ba pare nga naan xamoon naa ko. Da ngay alerter, lu la ciy fekk fekk la ci, ñu ciy d'accord ak yow, bañ a d'accord ak yow. Et man boobu affaire bi dafa ma jaaxal, parce que dama ne man ni ma xeeboo nii, man nan laa mënee gis lii di séntu ñu nekk dans un état organisé avec des services de renseignement performants, président war a nekk l'homme le mieux informé de ce pays, et que nit ñi jëluñu température bi pour comprendre ba affaire bi bett leen, ëpp leen doole.
Ca gars yi kenn Est-ce que yow ni nga nekkee à équidistance des choses, mayu la nga gën a am cette clairvoyance là? Parce que dès l'instant que nit ki fareeg Massamba ak Mademba, bu ko waxee bu ko waxul, capacité de réflexion am ak gis-gisam day xaw a am loo xam da ciy tisati par gi day feeñ, péete gi day feeñ. Mais ki nga xam ne il est à équidistance des choses, kooku ay lu ne tamit gën a leeru yële.
Bon, xaw ma ndax sax Yàlla def na ma mot ba am équidistance, parce que équidistance ak équilibre dafa jafe tellement que dañ koy sàkku, di ko jéem tous les jours. Mais am na loo xam ne trajectoire boo xam ne soo fa jaaree, Yàlla mën na la dimbali, yenn affaire yu bëri mën nga ko anticiper. Et président Macky Sall am na jaar-jaar bu exceptionnel boo xam ne ne serait-ce que benn rek ci jaar-jaaram mi suñ ko doon tënk. Macky Sall a été ministre de l'Intérieur du Sénégal. Donc Macky Sall normalement d'abord kenn gënu ko nekk alkaati ci réew mi. Loolu mooy loolu pour man, loolu moo war a nekk première qualité am. Mooy mën a anticiper luy am ak xam réew mi. Kenn gënu koo xam réew mi. Kenn waru koo gën a am ay remontées d'information. Nga yokk ci nag jaar-jaaram ñëpp, maire, président assemblée, premier ministre, ba pare nekkoon opposant, jaar ci ay jafe-jafe. Macky Sall su doon lamb la, dañ naan jeexal na mbapat, nekk na roi des arènes ba pare. Je veux dire, il a fait le tour. Donc moom, pour yenn mbir yi, nit moom ku dul juum amul. Ki mot complètement, loolu suñ borom rek moo ko am. Mais am na lu bëri loo xam ne Yàlla war dénk na ko ci ay jumtuwaay yoo xam ne war na ko éviter loo muy egg ci yenn jafe-jafe yi. Mais malgré ça, gis nañ que trajectoire politique réew mi ak tey moom mu ngi ci jafe-jafe. Te Macky Sall su nekkee ci jafe-jafe, par définition réew mi day nekk ci jafe-jafe, parce que oto bi nga doon wax bu ngiro bi, moom mooy chauffeur oto bi. Moom lañ ko jox. Moom lañ ko jox, ñu ne ko dawalal ñu suñu oto. Donc su ñëwee ba dugg ci suuf, daal di ngiroo, nit ñi war a di woo boy pour ñuy pousse, ñuy xool comme ñun ñu doon def ay jagsaaw jàmm gën.
Day xaw a doy waar, day xaw a doy waar.
Autrement dit, l'heure n'est pas ci ay saagante ak dóorante, waaye l'heure est à naka la ñuy waxtaanee ba gis yoon ba génn ci ngiroo gi wala.
Waaw, xam nga saagante ak dóorante munul ñàkk ci démocratie. Waaye bu mu egg ci yenn Yenn niveau yi.
niveau yi.
Munu ci ñàkk. Gis nga, man tiituma trop ci yenn contradiction dëkk di ko am su fa waree toll. Parce que suñu état bi, c'est un état très jeune. Et Yàlla daf ñoo dimbali ñu am ay étapes yu bëri yoo xam ne dañu ñëw rek jéggi ko ba ñu jàpp ne ñun dara war a mënatuñu dal. Mais c'est un état très jeune à l'échelle de l'histoire, soo xoolee depuis indépendance et cetera, et en dehors peut-être d'une très violente crise comme la crise casamançaise ak yenn épisodes yi 62, 68, 88 ak yenn période post-électorale yi, Yàlla dimbali nañu ba amuñu fi yenn crise yu extrêmes yi. Yàlla toujours may ñu mot ñu fexe ba on n'a jamais franchi le Rubicon. Et li ko gën a firndeel mooy Yàlla dimbali nañu ñu am ñaari alternance yoo xam ne yu presque mucc ayib, donte amoon na quelques rëq-rëq, mais globalement ñaari alternance yooyu. Loolu nag moom moo dab président Macky Sall. Soo gisee tey le sursaut républicain qu'il y a un peu partout, nit ñi taxaw ne dañuy défendre seen démocratie wala d'accord ñu ci ñoom, c'est parce que spontanément dëkk la boo xam ne nit ñi dañu jàpp ne dañoo am trajectoire bu ñu Yàlla may, dañoo am positionnement ci taxawaay bi nit ñi di ñu nawee. Dëkk bu musul am coup d'état, dëkk boo xam ne référence la Afrique de l'Ouest. Loolu citoyens yi dañ koy pour ñu ne dañ koy sàmm, loolu c'est très normal. Donc responsabilités, elles sont partagées. Moom kese du ñu ne jël lépp daal di ko këpp président de la République. Am na ci wàll. Ñuy xëccoog moom nguur gi am nañ ci wàll. Su dee dañu war a wut ay solution, introspection bi ñun ñëpp ko war a def. Yow am nga ci wàll, Hadj Assane, en tant que journaliste, man am naa ci wàll. Dëkk bi tey fu mu feebaree, pàcc yi dafa bëri. Et tey dafa am lu am ba des, mooy que adduna bi ci boppam moo xaw a feebar. Pourquoi mooy wax loolu? Mooy politique ni ñu ko doon defee y a 10 ans, y a 15 ans, y a 20 ans, dafa soppeeku à l'échelle mondiale. Parce que dafa am ay mbir yu bees yu xew. La polarisation, c'est-à-dire confrontation yoo xam ne idée dafay dem ba mel ni presque guerre, amplifié par ay algorithmes ci réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yi.
Xam nga ñi dañuy toog, muy yow, muy man. Ñun ñëpp tey am nañu ay groupe WhatsApp ci suñuy famille. Mais Hadj Assane, da ngay xool tey par exemple ku ubbi groupe WhatsApp ci biir kër ne dafay boolele askanu waa kër ñoom Assane Gueye, pour ñu jubale ñëpp, ñu nekk étranger, ñu nekk fii ak et cetera. Mais kan moo fi nekkul groupe WhatsApp boo xam ne dafa dem une semaine, 2 semaines, mu am mu tas, wala mu am koo xam ne ku doyee di ku mel ni man.
Yàq wi.
Waaw, wax ci penc bi loo xam ne day yàq lii ba keneen administrateur bi ñëw di woote ak ay et cetera. Xëy na dañ koy wax noonu di fa, mais loolu noonu.
Non, non, tu as raison.
Loolu ñu seetlu ci groupe WhatsApp yi. Loolu moo law ci politique, moo law ci Facebook. Loolu moo law ci TikTok. Loolu, c'est-à-dire dañoo nekk ci période de mutation boo xam ne tooguñu ñu analyser yan outils yi ñoo changé sax la manière de faire de la politique. Et génération
Donc on n'a pas su anticiper, yëf yi daf ne këndëng suñu kaw.
Yëf yi dafa ni këndën, ñuy jëfandikoo loo xam ne ñun xamuñu fan la soqeekoo. Algorithme yu nekk par exemple sur Facebook, lan moo tax Facebook soo duggee ci yenn groupe yi, yow da ngay am lu ñuy wax comme ci tubaab dafa dina xaw a naqaree tekki ci wolof, lu ñuy wax chambre d'écho. Maanaam ci tënka daf lay jox loo xam ne atmosphère, information yi nga xam ne yow yooyu nga bëgg dégg ak ñi nga bokkal gis-gis, loolu rek la lay algorithme yi di jox. Leneen koo bokkul ak gis-gis nga def nga ne nga jàppee ko noonu. Su waxee loo xam ne d'accord, même émission bii ñuy def nii en direct tey, dina am ñoo xam ne mën nañ ci jël ay extrait, dagg ci loo xam ne yow wala man li ñu wax selon lu ko ci intéressé li mu jàpp ne tey ñi ñuy déglu, même lu ñuy dégloo bokkatul.
Dëgg la.
Sooy déglu da nga naan: est-ce que mu ngi wax li ma bëgg a dégg? Pas lan laa nar a jëlee ci kii bi. Hadj Assane moom lan fan lay waxee nii, wala Barka tey fi muy ban côté lay waxee, et cetera. Donc yooyu yëpp pour tënk.
Dañoo nekk ci ay période de transition, ñu am aussi période de transition démographique.
Mais on est devenu malade alors. C'est-à-dire que pour man loolu, par rapport ak ku doon évaluer xelu nit ñi, ñu baal ma, mais dañoo gën a dellu ginnaaw que jëm kanam.
Mais ñun ñëpp.
Ay machine la ñuy def léegi, ay robot.
Mais ay robot lañ teg. Pourquoi ma ne la à l'échelle mondiale? Est-ce que imaginer nga benn dëkk bu mel ni États-Unis, ñu koy joxe ci référence en matière, ñu ëpp ñu jumtuwaay, gën ñu yàgg ci ay institutions yu fortes. Toog nañ bay werante ay élections démocratiques par moo gagné. Président bu fa nekkoon ak ay partisans am, Trump par exemple, moom ba léegi jàpp na ne moom moo gagné élection yi.
Envahir le Congrès, loo xam ne.
Dem envahir, def presque un coup d'état constitutionnel. Daal di dem dugg biir Congrès, def fa safaan lu kenn musul gis. Tey ñu ngi wax naan moom est-ce que war na bokk élection wala warul bokk élection. Su dee loolu mun na dal dëkk bu mel ni États-Unis, mu dal waa Brésil aussi. Brésil aussi, président bi fa nekkoon, bi ñu ko gagné, ay partisans am dañoo dem ñu attaqué institution yi.
Bolsonaro.
Bolsonaro. Ñooñu, est-ce que ñun ñoo leen ëpp xam-xam? Est-ce que ñun ñoo leen gën a baax trajectoire démocratique? Mais lan moo tënk tey l'électeur de Trump, l'électeur du Sénégal wala citoyen sénégalais bi? Ñoom ñëpp dañuy utiliser ay outils sur Facebook, sur TikTok, sur Instagram, yoo xam ne dafay polariser, mooy dafay xamb taal ci ay affaire confrontation d'idées, ba nga xam ne nit ñi nekkatuñu ay adversaires, mais ay noon la ñuy doon. Dañuy noonoo, et noonoo boobu dafa feeñ ci kër yi.
Ah, man noonoo boobu, bu njëkkaan da ngeen di bokk même famille, ngeen wuute parti, dem wote ji sax ñëw gagné, ñuy chambre ñële, mu jeex, on passe à autre chose.
Exactement.
Mais léegi nit ñi dañuy enante seen biir.
Exactement.
C'est-à-dire léeg-léeg nit di wax ba nga gis mbañeel ci kanam gi, nga ne may yow ñii, est-ce que ñun amul seytaane bu dugg nit ñi?
Effectivement, kër yëpp li ngay wax noonu, exemple bi yëpp dëgg la, Assane. Bu ñu nekkee xale, ñu ñëpp dañ doon gis nii. Ngay gis ci kër boo xam ne papa bi parti socialiste lay doon, grand bi étudiant bi nekk AJ, beneen grand bi nekk PDS, et cetera. Ñu dem voter, dina am ay rëq-rëq, doon na am ay difficultés, ah. 88 amoon ay état d'urgence ak affaire yooyu. Mais su si nit ñi pare nañ ci. Mais tey da ngay gis ay xarit ñoo xam ne ñooy ànd depuis 40 ans wala 30 ans, ñu daal di dem ba noonoo ci politique, parce que bokkatuñu gis-gis. Et leneen lu tey lu polariser seen politique bi, indi jafe-jafe yi ci leneen luñ mën tënk, mooy tey xamatuñu information ban moo baax ak ban moo baaxul. Tey ci sa liggéey, Hadj Assane, ñaata yoon fii tu es directeur d'une rajo, ñaata yoon peut-être nga confronté, j'imagine, avec ta rédaction, ngeen jékki-jékki ñu jox leen benn communiqué, ngeen war a évaluer communiqué bi, est-ce que communiqué bi c'est authentique wala c'est pas authentique? Ñaata yoon par jour ngay recevoir ay informations yoo xam ne da ngay obligé toog di seggi balaa ñu koy wax ci antenne bi? Et peut-être ku la koy indil ki, il le fait de bonne foi. Day toog 2 heures de temps après, ñu ne ko communiqué bi kat du communiqué APR wala du communiqué waa Pastef, binduñu ko. Je veux dire, ci ay jafe-jafe lañ nekk. Et leneen lu ma ci bëggoon yokk rek, soo ma ko mayee, mooy que transition bu ñuy wax bi, c'est la transition démographique moom moo ci gën a doy waar. Mooy le choc qu'il y a entre tey les classes d'âge ak jeunes yi.
Génération.
L'âge médian bu ñuy wax tey. Tey xoolal jeunes yi nu ñu sooboo ci politique. Ñoo xam ne 17 ans, 15 ans, 16 ans, et cetera, ñeneen ñi 18 ans jëm ba 23 ans.
Ak seen lim, macha Allah.
Ak seen lim.
Le nombre.
Par rapport ak décalage bu ñu am tey, ñoom nu ñu lim bi nu mu takkoo, macha Allah, ak la classe d'âge ak la manière de faire la politique. C'est-à-dire que ñaari monde yu totalement différent lañ. Tey Hadj Assane, soo duggoon sa kër ak wala keneen, xale yi soo leen xoolee jumtuwaay yi ñuy utiliser, ku am 2 ans, à partir de 2 ans di nu muy utiliser téléphone portable.
Téléphone bi. Ah oui.
Tey Dañ nekk ci ay mutations.
C'est extraordinaire. Tu as même l'impression que yow, à leur âge, yow tu étais un peu borné, tu te dis waa man, est-ce que amoon naa xel?
Waaw.
Parce que quelque part ils sont gâtés. Malheureusement, ils n'en font pas un bon usage.
Exactement. Tey jeunesse boobu noonu, est-ce que taxaw nañ seetlu suñuy ci en sociologie wala en anthropologie, est-ce que bind nañ ay téere wala def ay recherche pour xam ñun tey?
Mais loolu réew mu jiital xam-xam barka moo koy def, mais réew moo xam ne nit ñi palu am rek lañu jiital, les raccourcis.
Exactement. Ce qui
Ci ban moment la ñuy étudier sociologiquement, ci ban moment la ñuy dajee philosophie, ci ban moment la ñuy dajee concerté?
Waaw, loolu moo tax dañuy jékki-jékki.
Ku ne bëgg a tekki.
Ñu gis benn genre explosion de violence, gis ay émeutes, gis ay mbir yu doy waar. Mais fekk xamuñu, mu mel ni affaire bi dafa jékki-jékki rek explosé. Fekk affaire bi mu ngi raam di jëm ci ñag bi. Du ñun kese. C'est un phénomène mondial. Il faut ñu taxaw ñu seetlu.
Aussi bien ñuy ñu jiite ñi nekk fi yore nguur gi que ñuy wut nguur gi. Soo xamul tey ban jeunesse nga confrontel, yan défi nga confrontel, problème bi du jëlee fi kii indi fi kii, parce que les mêmes causes vont produire les mêmes effets. Soo moytul sax day dem di gën a tar.
Day gën a metti.
Donc il faut que ñu taxaw.
Kon waxtaan mënul ñàkk.
Non, waxtaan par définition mënul ñàkk dans une démocratie, mais waxtaan dëgg moo koy lal.
Mais à chaque fois ku ne loolu ngay wax ça, finalement kañ la ñuy egg ci waxtaan yi? Kenn wéewulul sa moroom. Ku ne foog nga ni la fi amoon moo fi amati. Mais ça waay, je pense que ni jot na nag barka que ñun ñëpp, quand je dis ñun ñëpp, mooy aussi bien politique yi, religieux que culturel yi, ñu dem ci ak bonne foi nag.
Waaw, xam nga, c'est ñu dem ci bonne foi, mais surtout de bonne foi. Mooy ci fekk na du comme ci léeb bi ñuy wax njamala, xaw ma kan la doon woo bukki ne ko: "Non, non, du ma la wuyu parce que da Da nga yore paaka."
Da nga yor paaka.
Sooy woote dialogue wala ngay woote réconciliation wala ngay woote concertation, il faut que nit ñi, la confiance, nit ñi gëm ko, moom moo koy lal. Leneen li mooy man ñu ngi wax ay waxu dialogue, mais su ma sañoon man tey, suñu xam-xam bu gàtt, parce que xel du jëriñ nit, un état dafa war a humble, war a xool autour de lui. Dialogue yi, formule ni ñu koy defee, man je pense que crise bi toll na foo xam ne tey, au-delà du dialogue, dañu war a def benn commission vérité, réconciliation et réparation, comme nu ko Afrique du Sud defee woon, comme ni ko Gambie bii ñuy xeeb parfois te ñu nekk à côté de nu ñu ko def, parce que dama ko xam, dama ko suivre, actualité bu ma suivre la. Bi ñu fa jëlee Yaya Jammeh, dañu taxaw ñu xool lan mooy sa.
Kon ñun Sénégal sàggan nañ ba toll foofu nii.
Man jàpp naa ne crise bi toll na foofu, toll nañ ci foo xam ne tey il faut ñu def comité vérité, justice ou réconciliation, wala ñu xool ban fi, en tout cas lu tubaab bi di wax concept de justice transitionnelle, mooy xool nu ñuy saafarawee suñu justice, suñu démocratie, suñu système politique, suñu système médiatique. Et puis ñu mën xam nga, Hadj Assane, suñu waxantee dëgg, suñ toll ci dëkk boo xam ne dem nañ ba am plus de 50, 70 morts ci ay lim, ci ay manifestations yu ñu musul woon gis, ñuy jékki-jékki di tirer. Du ma ne diw moom moo rey wala parti bii la wala ay affaires yu mel noonu, mais ce qui est sûr mooy que ay ndaw yu bëri.
Problème am na rek.
De man dama la jox exemple bu ndaw. Tey amul benn Sénégalais boo xam ne xamul kenn ku loru wala ku faatu. Man sama village fi ma suñu cosaanoo, boy naa ji. Am nañ fa ndaw bu tudd Baba Kaana boo xam ne man xaw ma ko woon sax, ci émeute yi bi ma gisee ñu koy wax laa xam ne sama village la jógee. C'est un jeune qui est mort aux HLM, dañ ko dóor bal ci manifestation yi. Rappeur la woon, engagé woon trop ci ay affaire politique. Ci la ñàkk bakkanam. Sama koñ fi ma dëkk cosaanoo, jàmm gën jagsaaw, bëri nañ fa ay xale yoo xam ne ci émeute yi la ñu faatoo. Mu nekk ay mbir yu tiis yoo xam ne mënuñu ko passer comme ça par perte et profit. C'est pas le truc de dem di fayantu wala di naan que diw moo ko def ak affaire yi, mais ñooñu tey suñ doon def dialogue, war nañoo toog ñu xam kan moo rey suñuy doom, ci yan anam lañ leen reyee, nan la ñuy indemniser seen famille, nan lañ koy réparer, mais surtout nan la ñuy def ba Yàlla dimbali ñu ba jamais ñu egg ci foofu noonu. Suñu force de sécurité yi.
Yooyu mun na bokk ci proposition yi bu ñu toogee, mais bu toog amul, kenn wóoruwul sa morom.
Waaw.
Wala ñii di dem, ñeene du ma dem. Finalement kañ la ñuy yegg ci lu ñu bëgg?
Bon. Xam nga man ñu bëgg a dem ñi, du ma leen ŋaññ, ñu bañ a dem ñi, du ma leen ŋaññ, parce que peut-être ku nekk am nga say raison. Lu am ba des mooy, quelle que soit la formule qu'on va retenir, ak li ma seetlu tuuti mooy réew su sàggane ba daal di fondamentaux mi daal di daanu benn par benn. Et surtout ñu commencé, lu ma gën a tiital man mooy pilier wu réew mi, lu ñu aar tey mooy surtout suñu force de défense et de sécurité. Kaaraange. Réew ak lu ñu munti wax, loolu mooy dernier rempart bi. Waruñu leen éprouver ci côté bii wala côté bële ba xëcc buum bi, di ko xëcc, di ko xëcc ba buum bi dog. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Nañ leen génnee ci ay positionnement politique. Lii du lu bees.
Que ñu bëgg a jël ay forces de
D'ailleurs, foofu la irresponsabilité leader politique yi nekk, ah. Parce que force de défense yi nga wax, ña nga woon fa ñu ne ba léegi, ah, ñoom. Seeni chef ak nangam nangam ñu ngi seeni camp. Mais irresponsabilité ay njiiti politique muy jur lu ne ci réew rek. Ñooy dem ba dugal ci xalif généraux yi. Xalif général dafay toog këram, jàpp njàmburam. Nga gis nit ñëw di waxee noo xam ne, wala dem fa ne supposant damay ziar yi, ñëw génn waxal sëñ ba loo xam ne. Finalement, ku irresponsable daal dafa irresponsable rek.
Waaw, feebar boobu ñuy wax te ñu ne c'est à l'échelle mondiale, gis nga, bàyyiwul kenn. Suñ demee bay xotti worma ñu nga xam ne ñooy suñu wéeruwaay ñun ñëpp, ak lu ñu leen lu ñu munti xalaat ak lu ñu munti wax ci ñoom, mais ñoom ñoo nekkoon kilifa yoo xam ne suñu waxee ñëpp rus leen. Ñu wekk leen, am lu ñu leen ragalee. Ñooñu ragal a wax loolu tamit, y a un gros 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 problème boo xam ne baaxul ci réew. Lu ma doon wax ci force de défense et sécurité yi, mu am solo. Mooy waruñu leen éprouver sur le plan politique. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Suñ defee lu ñu war a def, dañ koy saluer. Suñ defee luy safaan, suñ ci waree sanctionner ay nit, nañ leen sanctionner, parce que ay ils ne sont pas au-dessus de la loi. Mais bañ leen instrumentaliser sur le plan politique, moom moo gën que bu ñu fowee loolu. Xam nga, bi Blaise Compaoré di daanu ci insurrection, Yàlla dafa def ci semaine boobu ñu invité ma benn émission. J'étais là-bas, je me rappelle, avec Benoît Sambou. Boobu corps bu gënoon constitué ci armée burkinabé, c'était le RSP. Moom moo nekkoon garde présidentielle Blaise Compaoré. Après gars yi, bu mu amee un coup d'état bu raté, ñu dissoudre corps bi. May expliquer, ma ne leen man jàpp naa ne dissoudre corps bi ni erreur la, parce que c'est un des rares corps d'élite de l'armée burkinabé. Peut-être am na ci ñoo xam ne def nañ safaan ci coup d'état wu Diendéré bi, mais jël daal di corps boo xam ne dafa constitué, nga jël ñëpp rek nga sanctionné leen, dissoudre corps bi, tas ko, erreur la. Mais Yàlla def na bu ma ko doon alerter, loolu moo am. Parce que Burkina bi ñu mu confronté ak problème djihadiste bi, dafa fekk armée bi nekkatul armée. Amatuñu yenn unité yi. Amatuñu ñu xam renseignement, amatuñu, amatuñu, amatuñu. Ba tey amuñu wéeruwaay. Ñu ngi nekk ci seen troisième, xaw ma, coup d'état en combien d'années. Et soo moytul beneen coup d'état tey, suñu xëyoon ñu ne dans 2 semaines amaan na keneen ku coup d'état, du dina du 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 bett kenn. Réew yu ñu gis yi, muy Mali, muy Guinée, nga xam ne ay coup d'état militaire ñoo fa am. Soo seetloo, ñu waxante dëgg, mais est-ce que gis nañ fa avancement boo xam ne saafara na jàngoro bi ñu doon bi taxoon ñu jóg ñu ne dañuy jël ngànnaay? Donc bu ñu ñaan Yàlla ñun ñuy egg ci Sénégal.
Pourtant Ñoom ñoo ngi mel ni ñu bëgg ay morom di ñu wan ne ñoom ndekete yoon wi ñu jëloon mooy bi baax.
Oui, parce que woy wu rafet bi ñu am depuis 1960, le fait que ñu naan ñun mosuñu am coup d'état, c'est pas bëgg am lu ay noonu, mais dëgg la. Am na ñoo xam ne loolu dafa leen jaaxal. Foo mënta dem, ay chercheurs wala ay analystes, suñu toogee, lu ñu lay njëkk a laaj soo nekkee sénégalais wala ngay discuter ak ñoom discussion profond, parfois duñ ko tey, c'est inconscient, dañ naan la: mais yéen Sénégal par exemple, nan ngeen def ba léegi amu leen attentat djihadiste? Daf leen jaaxal. Pourquoi ñu frappé Côte d'Ivoire, ñu frappé Mali, frappé Burkina?
Mais comparaison n'est pas raison.
Waaw.
Man xaw ma, miinuma seen armée yooyu, mais armée sénégalaise, c'est comme la magistrature, hein. Parfois nit toog di waxee dara ci magistrat yi, nga foog ne way ñëpp xëy na ay pëndaxu buy lañu. Fekk dañoo yemul, mais ñoom, yow, toute cette latitude et cette liberté bi nga am, rajo rajo nga wër fa en tant que politicien wala leader d'un parti wala mouvement et cetera, mais ni le général, ni le colonel, ni l'adjudant ou le gendarme amul boobu liberté. Encore moins le magistrat. Donc di wax nii di sànni ci penc mi yomb na. Mais va voir c'est quoi la formation de ces gens-là. C'est quoi leur niveau? C'est quoi leur savoir? Duñu ay cuune.
Macha Allah, surtout.
Mais parfois les gens sont tellement arrogants. Da ngay dem ci émission di wax comme si voilà tu avais ay sagor nit sa kanam, parce que mënuñ laa tontu, parce que y a ce devoir de réserve.
Mais bokk nañ ci suñu officiers yi, muy police, gendarmerie, armée de manière générale, c'est rare nga gis ci cadre boo xam ne amul benn master, ñaari master, wala demul jàng ci université yu gën a kawe yi. Côté boobu leur compétence n'est absolument pas remise en question. Donc ñooñu di wax loolu, dañoo xëj na dañoo xamul wala dañoo ñàkk mandu. Donc pour ma bamtuwaat ko, lu ma gën a ragal ci crise su amee mooy ñu jéem a impliquer ay forces de sécurité. Gis nga, histoire Hadj Assane du jëriñ lu dul jël jàngat ay repères.
Jël ci les leçons.
62, bu crise bi eggee ci benn niveau entre Mamadou Dia ak Senghor, les premiers cadres de l'armée yu ñu am yi, peut-être ay cinq six officiers, dañoo yu gën a xarañ yi, dañoo gisee seen biir Ne lan lañu war a def? Parce que ñaar ñii ñu ngi nekk di xëccoo te xamuñu fan la réew mi toll.
Mu dagg.
Ils ont fait un serment entre eux, ñu ne dañuy jéem a wax ak ñoom. Dañuy wax ak ñoom, ñun duñ ci dugg. Ñun ay républicains lañ, et cetera. Nañ leen jéem a waxtaan ak ñoom ñaar, ñu xool nu ñu trouver solution. Mais ñun waruñu ci intervenir. Loolu, ça nous a évité peut-être en 62, peut-être après Senghor moom moo gagné Mamadou Dia. Mais au moins armée bi toogoon na ba xalaat ne lan la ñu war a def. Yàlla may leen mot ñu, alors que mënoon nañ jël pouvoir bi. Suñ ko jëloon, la trajectoire du pays aurait été changée. Biñ demee ba 68, crise bi metti. Étudiants yi génn. Tolloon nañ tamit ci période boobu et on avait un des patrons de l'armée qui était trop puissant à l'époque, Jean-Alfred Diallo. Munoon na for nguur gi. Jëlu ko. Armée bi munoon na ko jël, jëlu ko. Ils sont restés républicains. 88, am na ñu waxoon ne am na ñu doon jéem a jéem, am na wala amul. En tout cas, après Yàlla dimbali nañ ñu traversé ko. Am na yeneen épisode ah yoo xam ne ñi dañ ko fàtte. En 64, dama tëb dem 68, 64.
64.
Am na lu xewoon ci réew mi lu xaw a doy waar, ba nga xam ne kenn sax ci ñu ko doon jiiñ. Bi mu génnee àdduna yàggul. Mais loolu yëpp, Yàlla da ci doon def sutura, ba doonuñu woon franchir yenn pas yi.
Donc il faut arrêter de jouer avec le feu.
Il faut arrêter de jouer avec le feu et de parler de l'intrusion de l'armée wala de souhaiter que man de souhaité wu ma armée daal di jël pouvoir dans un pays. Lu ma bëgg mooy ñu continuer ci suñu modèle démocratique. Ñu toog, su fekkee dañu war a waxtaan, mais mu waxtaan boo xam ne dafa lalu ci dëgg. Du nekk muusantu wala dama lay jox lii, mais après su ma la jekkuwaatee daal di la Daal di la néewal doole.
Très bien.
Su dee waxtaan dafay am, na lalu ci dëgg.
Na lalu ci dëgg. Et pour ce faire, il faut des facilitateurs également. Am na ñoo xam ni loo gis daa am ñu ko mën a gunge nag.
Waaw.
Tey jii bu fekkee ni wóolu woo ma, yow ma gis ku la wóolu, jox ko sama kàddu. Moom bu ñëwee mën na la convaincre moom.
Facilitateur yooyu, Hadj Assane, mënul ñàkk ci réew bu mel ni suñu réew. Te daf fi yàgg. Gis nga jamono Ablaye Wade, Abdou Diouf, bi mu doon metti, toujours am na ay nit ñu Yàlla mayoon mot boo xam ne ñoom ñoo doon dox diggante Ablaye Wade ak Abdou Diouf. Am na ci ñu nga xam ne ba léegi ñu ngi fii di dund. Am na ci ñoo xam ne génn nañ àdduna. Donc loolu tamit suñu chance la woon. Toujours ñuy am ay nit ñoo xam ne ay facilitateur lañ. Facilitateur commencé wul ci Atepa ak Alioune Tine. C'est une des constantes de notre démocratie et loolu moo tax Yàlla doon ñu dimbali. Bëriwul woon nit ñi jóge bitim réew di ñu àtte. Suñu biir doon nañ trouver ay mécanismes yoo xam ne doon nañ fexe ba jubóo. Tey facilitateurs yi ñu ngi fi, mën nañ d'accord ak ñoom ci yenn aspects yi, mën nañ bañ a d'accord ak ñoom ci yenn aspects yi. Mais nga atte sa bopp, moom moo gën CEDEAO ñëw atte la.
Dëgg la.
Moom moo gën ONU atte la. Moom moo gën Union africaine ñëw atte la. Voilà.
Parce que xam nga solution interne, bu doon ab tailleur la dinaan mbub mi nga ñawal sa bopp, moo lay gën a jàpp, moo lay gën a jot que buñ la ñawalee feneen. Waaw, je pense que Et au-delà du Sénégal, dafa jot Afrique, ni ko ñoom Maodo Malick Mbaye di waxee, di defal ay boppam ay médiation.
Effectivement.
Parce que sinon ñeneen ñi buñ ñëwee, ñoom mbubb yi ñu bëgg nga sol ko rek la ngay sol.
Et en réalité fii waxtaan mënul ñàkk, parce que fii ñëpp bokk, ñëpp am ay passerelle.
Vraiment.
Mais day am foo xam ne ci parti yëpp daf lay tënk. Tey di nga bëgg a waxtaan ak nit, mais non seulement l'être nit moo bindee noonu, ah, rëy mën na la jàpp, mer mën na la jàpp, ñàkk wóolu ki ngay waxtaanal mën na la jàpp, parce que egg ngeen ci niveau de confrontation boo xam ne da ngeen dem ba ragalante. Da nga naan su ma jekkoo daf may rey. Kële ne kii tey su ma ko est-ce que bon, et cetera, et cetera. Su manque de confiance boobu amee, pour jubale position yi, ay position contradictoires yoo xam ne c'est normal que kii jàpp fii, kii jàpp fële, dina xaw a jafe. Mais comme lu ma lay wax toujours, su dee ki yore décision bi, nga xam ne dafa fondamental ci waxtaan bi.
Le président de la République.
Le président de la République, kooku moo war a gën a joxe ay gages. Ça ne veut pas dire que ñeneen ñi duñ joxe ay gages. Mais yow suñu la de, damay ñëwaat ci métaphore bi, ah. Métaphore bi nga wax bi dafa rafet. Métaphore oto nga wax, oto bu ngiroo. Donc ci chauffeur bi la ñuy dellu, pour mu dindi ngiroo bi.
Léegi naka la koy defee? Par exemple, mënees na wax amnistie bi. Amnistie bi nit ñi junjoon, est-ce que yoon la woon pour yow? Mënoon na doon un acte fort.
Tout dépend ci amnistie bi, Ñi ngay amnistie yi déjà, gis nga am na ñoo xam ne dañoo ne ñoom nanguwuñu amnistie.
Mais man li ma seetlu, Barka, mooy solution boo indi, nit ñi ne waaw mais non. Waaw mais non, waaw mais lii des na, waaw ñun kañ la ñuy egg ca waaw kese?
Mais ci
Waaw kese mu jeex, ñu jàll ci autre chose.
Waaw, mais ci anam yi ñu koy defee, su fekkee dañu jàpp ne politique moo ko lal wala muusantoog ay affaires yooyu, même su dee de bonne foi, président dafa toll foo xam ne tey lu mu munti wax, même de bonne foi, dina jafe am ñoo xam ne dinañ ko gëm, donte mu ngi wut saafara, donte mu ngi wut solution. Loolu moom moo war a xoolaat taxawaayam, gën a toujours di joxe ay gage et que même su ko nit ñi gëmul, mu bañ a xàddi moom, parce que.
Mais yan xeeti gage, yan xeeti garantie?
Garantie yi mooy su waxee dara mu sàmm kàddoom. Mu sàmm kàddoom. C'est très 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 important. La parole donnée, au-delà de constitution, au-delà de lépp, ci nit ñu yaree, ci suñu cosaan, dafa am solo. Baatu wax waxet bis ko fi suñu kilifa Ablaye Wade waxee, gis nañ lu mu ko jural ci compréhension bi bu ci nit ñi dégg. Président bi mu waxee day wàññi mandaawam, après sax peut-être nee na constitution bi moo ko ne munoo wàññi. Gis nañ loolu lu mu indi ci crise de confiance. Soo waxee damay dem, donte dëgg la ci yow, da nga jàpp ne bëggoo fi def une minute de plus. Nga toog ci jour boo nga xam ne nit ñi ñu ngi war a dem commencer élection, nga ne repousser nga élection bi, dafay décrédibiliser say acte. Mais moom moo war a jël sur lui, de prendre sur lui, parce que moom la Yàlla dénk réew mi. Moom mooy kilifa réew mi ba jour bu Yàlla di yemale mandaawam ci app bi ñu ko jox. Moom moo war a encaisser coup yu gën a metti yi. Su dee waxtaan la moom ak Ousmane Sonko, moom mooy magu Ousmane Sonko, c'est lui le grand frère. Ñu même ñun tey su doon dañu génn ci ay affaire cadre état. Yow Hadj Assane, sa kër, parfois am nga fa, di nga fa am rakk wala cousin boo xam ne parfois mu wax la loo xam ne da lay metti. Mais yow la ñuy wax ne ñu ne Assane.
Yaay muñ.
Yow yaay muñ. Parce que yow la Yàlla jox teranga bi, yow la Yàlla jox doole ji.
Doole, c'est vrai.
Ku Yàlla dénk doole, jox la teranga, lu bëri yow yaa koy prendre sur toi. Su ñu jëlee ay exemple ci kilifa gu mag boo xam ne dafa yéem ñëpp ci àdduna, mooy Nelson Mandela. Mais dafa génn prison, am doole, yore état, yore lépp. Fayantuwul ak ñi nga xam ne dañ ko jël noot ko pendant 27 ans.
20 et quelques années.
Voilà, donc pour man, ku Yàlla jox nga nekk kilifa gi, yow yaa war a jël beaucoup de hauteur, beaucoup beaucoup sur toi pour essayer de trouver des solutions.
Très bien.
Te mu sincère quoi.
Barka, xam naa ñaari question, parce que waxtu bi dab nañu. Benn bi mooy wàllu société civile bi, bi ci topp mooy wàllu presse bi nga xam ni sori nga nag rédaction yi fan yi. Il faut nga ñëwaat nag ci rédaction yi, Barka, vraiment. D'abord la société civile sénégalaise.
Waaw.
Moom it ci mutation yooyu ngay wax ak àddina ak ni mu bettee ñëpp. Dem nañ ba ñun ñëpp it, xam naa ni daal li ma wax démb mu Ndiaye Cissé rek. War nañ dëppal société civile, donte ne la ma yéen it presse bi war ngeen dëpp quoi. Mais nañ dëppal société civile ba pare. Yow lan nga gis ne moo sooxe ci société civile bi? Ñenn ñi ñu mag am ci tur dañuy wax ñu ne non, kii daa far wala nangam. Naka la ñuy def ba crédibilité ak confiance dellu si waat foofu tamit?
Waaw, loolu Hadj Assane, lu am solo. Gis nga un acteur, soo fekkee da nga bëgg a tëddee njaaxaanaay, buñ la fekk jamais ci safaan. Société civile bi dafa yaatu. Il y a autant d'organisations que de personnalités. Du ma jël ñëpp ma globaliser leen ni ñoom ñëpp ma mettre leen dans le même sac.
Ñëpp yemuñu.
Ñëpp yemuñu, comme nu ñëpp yemewul ci presse bi. Mais liñ ci mën seet, su demee ba tumuranke, mooy dafa bëri ñoo xam ne dañuy mbubboo société civile. Le jour ils sont société civile, la nuit ils sont société politique. Loolu tamit dafa am. Mbubboo benn affaire ba am ci tur, après di daal di dem di def ay affaires yu souterrain ak affaires yooyu, day wàññi crédibilité. Day wàññi crédibilité. Gis nga, am na koo xam ne te yaa ngi doon wax suñu dem Màkka. Yàlla defoon na ñu ànd ak kilifa société civile boo xam ne tey dafa manqué fii ci réew mi. Quelqu'un comme Mouhamadou Mbodj.
Mouhamadou Mbodj.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Yàlla yeesalaat nit ku baax.
Nit ku baax.
Profil yu mel noonu dafa rare. Parce que déjà profil politique am, fi mu jaaroon, Yàlla dafa defoon période boobu ñu nekk Màkka, ma jege woon ko lool comme ñeneen. Mais dama doon sàkku xam-xam ci moom parce que dafa généreux. Et ñu bokkoon ay mbir yu bëri yoo xam ne dañ ko doon gëstu sur ay histoire trotskisme, ay affaires intellectuelles yoo xam ne dafa généreux woon. Mu mel ni sax après daf ma doon dénk yenn yi. Parce que lu bëri am na lu ma waxoon foofu yoo xam ne yenn yi fii mënu ma ko toog ci micro di wax. Mais profil boobu suñ ko amoon tey, profilu bu mel ni Mouhamadou Mbodj, profil bu mel ni Babacar Touré, bi nekkoon Sud. Profilu ay ñoom Mansour Kama, et cetera. C'est des profils yu rares yoo xam ne dañu mënoon dox médiation. Am na ñeneen, ah. Am na ñeneen ñu fi toog ñu nga xam ne tey ku mel ni Famara Ibrahima Sagna, ancien ministre, toog ci këram ak ñeneen ak ñeneen. Feu général Niang. Dëkk bi manqué wul ay kàngam ñoo xam ne mënoon nañ dox ci dara loo xam ne day aar réew mi, day jubóole. Mais ñeneen ñu gis, je n'ai rien contre eux. Am na ci yeneen profil yu fi nekk ba léegi, ah. Ñoom Birahim ñu ngi ci góorgóorlu, ay Birahim Seck, ñoom Moundiaye, et cetera. Ku nekk sa ONG di jéem a wut ay saafara. Gis nañ un sursaut même républicain d'une bonne partie de la société civile. Luy dooleel démocratie la. Mais am na ci ñu nga xam ne safaan la ñuy def, ñoom ñoo décrédibiliser seen bopp parce que bëgg am lii, bëgg am la, bëgg taxawee ñoo xam ne tey da ngay def lii médiation ci suuf, suba nga dem ñu compromettre la fële. Loolu yëpp day néewal doole démocratie.
Rafetul. C'est-à-dire li rafetul mooy di wax ci suuf safaanu la ngay wax ca kaw, ca ay gone di continuer di ci dee. Ca yow nga xam loolu, ngay dunde loolu. Maanaam yaa ngi mel ni kuy lekk medd yaak sa njaboot.
Lu doy waar la. Loolu moo tax ci njëlbeen bi ñuy wax ma ne la man affaire manifestation yi ak xale yu ci ñàkk seen bakkan, mënuñu ko bàyyee noonu. Ñàkk bàyyee noonu du fayantu. Mais pour ñu xam sax lan moo ci rax. Su fekkee am na lu ci rax. Waxoon nañ fi am na ñoo xam ne ay forces occultes lañ. Waxoon nañ ni ñii nee nañ ay forces de sécurité ñoom ñoo tiré, ñii nee nañ ay nervi. Loolu tant que leeraluñ ko ba ñu xam kan moo def, kan moo deful, ñu war a sanctionner ci mbir mi ak nu ñu war a def ba lu mel noonu yàlla na bu mu gaaw a amati. Des jeunes qu'on tue comme des lapins. Su démocratie eggee foofu noonu, loolu mënuñu ñëw rek ñu dëpp ko, ñu jàll ko, parce que suñ ko defee te saafara luñ ko, ça veut dire que quel que soit le régime, dañuy différer ay problème, dañ koy différer.
Dañuy guddal jël.
Dañuy guddal jël, Hadj Assane.
Et la presse yombul xas sa bopp. Bu ma nee xas nag du ay saaga. En bon wolof mooy garab goo xamante ni écorce yi dee na.
Macha Allah.
Waa nga dindi ko pour mu dekkiwaat. Te loolu mënut a ñàkk nag, barka am na fi gaa yoo xam ne nag moom, ah. Léeg-léeg nga yem ci journal, gis titre bi rek nga xeeb ko, titre lii nag.
Hadj Assane, su dee am na lu feebar dëgg dëgg ci réew mi ba ñu naan suñ démocratie bi dafa ngiroo, presse bi bokk na ci. Am na ci responsabilité bu mag a mag. Soo waxee presse nag, comme ni nga waxee classe politique wala comme ni nga waxee magistrature, doo jël ñëpp nga boole leen ci sac. Soxlawul ñuy tudd ay tur. Mais première crise presse bi tey, Hadj Assane, mooy un petit pays comme le Sénégal. Dañuy jël rek benn segment bu ma xam tuuti, presse écrite. Tey ñaata titre moo nekk ci presse écrite bi, Hadj Assane? Pour le marché publicitaire, est-ce que tey suñu waxantee dëgg, sur la trentaine ou quarantaine de journaux yuy paraître, yi nga xam ne ay journaux la yoo xam ne ay fichier PDF rek lañ yor. Ñii peut-être duñu tirer plus de 1000 exemplaires. Ñii dañuy tirer quelque temps, après ñu disparaître, après ñu génnaat ci yeneen anam, et cetera. Crise boobu rek tey, est-ce que mun nga fi génnee quatre journaux de presse écrite wala cinq yoo xam ne ñu ngi fay salaire de manière Ñu ngi dundal seen bopp, ñu ngi am ci publicité beeg ay affaires yu mel problème la.
seen bopp?
Yeneen moom waxuma beneen jungle bi boobu moom.
Doguma la, mais pour que ñiy déglu gën a xam. Di nga ubbi journal, xët bu njëkk ba ba ca fin ba doo gis benn publicité.
Effectivement.
Ca buy jaay ba jaay ba jaay, yow xam nga njaay, mais moom du moo tee journal.
Effectivement.
Léegi nga ne kii lan lay dundee?
Lan lay dundee? Loolu problème la. Et non seulement nu ñuy ubbee journaux yi, marché publicitaire bi nu mu rétrécir, mais bi ci yenn condition la ñu ubbee journal.
Et l'État qui l'a permis.
Et l'État qui l'a permis. Tey suñ doon réguler, xam nga état bi day taxaw parfois wala les responsables de l'État ne on est dans une jungle, xamuñu kii aide de la presse bi fii ñan la ñuy jox ak ay Yow yaa war a réguler.
ñoom ñoo Ah, yaay réguler.
Yow yaa war a, yow site internet yi, yow yaa ko war a contrôler, yow yaa war a xool ban anam. Te am na ay charte. Code de la presse am na. Du ko jóg nekk directeur de publication. Du ko jóg war a mun nekk rédacteur en chef. Tu dois pouvoir nga justifier wu tant d'années de présence. Est-ce que école bii nga génnee wala am nga tel diplôme bu la permettre pour nga mën ko nekk. Soo bàyyee mu nekk une jungle. Dañu am benn doyen très très intelligent bu mus a bi ñu nekkee journal Coach, ñu créé Coach, mun nañu « Bienvenue dans la jungle de la presse à 100 francs ». Fàttewuma presse bi. Parce que bu mu waxee jungle, te boobu journaux yi tollaguñu nii, ah, peut-être qu'on était encore à une dizaine ou quinzaine de journaux. Déjà loolu ça fait peut-être 15 ans ou 14 ans. Déjà mu ngi doon wax ne jungle la.
Mais actuellement la ci kenn xamul sax ci ban univers lañ nekk.
Kenn xamul
Te waxuñu YouTube, chaîne YouTube yoo xam ne ku mu neex nga ubbi, waxuñu ñuy live sur Facebook, et cetera, et cetera. Ñuy koy utiliser ay, c'est très très compliqué.
Mais Barka, pour finir, ah, je pense que lii lépp war na tax ñu réfléchir ci yeneen formule yu ñuy gën di gisee. Loo ci mën ci dégg, waxtaan a gën xuloo.
Waaw, nañu.
Parce que ce serait le moindre mal avec déjà suñuy jafe-jafe ci wàllu dund, suñuy jafe-jafe ci wàllu faju, suñuy jafe-jafe ci wàllu dépense. Waaw, man ak Ablaye Diop mi, xam nga ni bu fi ayu amoon Sénégal, ñaan nañ ko Yàlla ñu tëj ñu ràpp weer. Saa yi bu ñu dépensé 3 fan, budget yi jeex, wala 2 fan.
Yéen 3 fan, kon ça veut dire que yéen a ngi ci génn. Man benn fan mënu ma ko weesu, Adja Assane. Yéen kay soo leen defee 3 fan, ça veut dire que c'est bon.
Barke, dama doon sagu rek.
Man moom sama dëgg laa lay wax, dépense lu weesu benn fan yoruma ko, Hadj Assane.
Mais kon jàmm moo ñu jig.
Waaw.
Jàmm moo ñu
Non, jàmm ñun ñëpp moom la ñuy ñaan. Kenn warul ñaan safaan. Soo xoolee li ñu wër, soxlawul bëri xam-xam. Dëkk yu ñu wër yëpp ñu ngi nekk ci crise. Crise fu muy tàmbalee xam nañ ko, mais fi muy egg, duñ ko xam. Nañ ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu delloo ci suñuy xel. Ñu lal waxtaan, mais ci dëgg. Toujours lu may jiital ci dëgg.
Maanaam ñu bàyyi ni ñuy politique ci réew mi.
Ñu koy politiquer réew mi, su këppoo, ñëpp ay yàqule. Te su yàqoo, du 10 ans moo koy defaraat, du 20 ans wala du 30 ans. Bu ñuy ñaan Yàlla egg ci yenn extrémités yi. Lu ñuy sàkku muy classe politique bi, classe médiatique bi, su fekkee dañuy diisoo, nañ diisoo ci dëgg, ñu xoolante les yeux dans les yeux et que ñun ñëpp charte tënkuñu. Lu ñu wax ñu respecté ko. Respecter la parole donnée. Moom mooy premier critère ci waxtaan.
Feebar bu njëkk bu politique ak anami politique Sénégal mooy wax def safaan.
Wax def safaan, waaw. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla Waaw, il faut ñuy dëggu ci lu ñuy def.
musal. Fexe di dëggu. Très bien. Mais Barka, ça a été un plaisir. Ñu ngi lay gërëm vraiment.
Toujours partagé, Hadj Assane.
Jërëjëf.
Mais su may, comme yaa ngi doon wax jafe-jafe, su may dem xanaa di nga ma jox paas. Parce que yow Hadj Assane fayuloo ba, Youssou Ndour fayu ba.
Vraiment.
Dañ may woo di ma wax loo ci Après ñu consultance gratuite, loolu amatul fenn ah.
Consultance gratuite. Non, xoolal, Yàlla xam na ni sama yenn invité penco damay mujj am kersa. Léeg-léeg mooy woo la, xam ni man awma benn njariñ. Dinaa yàq say nelaw, yàq sa téléphone. Ba pare nga jariñ ma xam-xam.
Non.
Comme finalité bi benn la.
Mais c'est un plaisir.
Pour réew mi la.
Wax dëgg Yàlla, c'est un plaisir.
Da nga ciy sawar.
Yow foo ma woowee ma ñëw, parce que sama mag nga, sama xarit nga, et puis da nga baax. Yàlla na Yàlla yàgg dëgëral tax tamit sa taxawaay ci réew mi quoi.
Amiin, amiin, Barka.
Jërëjëf.
Vraiment liñ ci mën a jànge, parce que il faut philosopher dans la vie. Gis nga ay nit bu ñuy rafetal rek, ëllëg dañuy mën a dajewaat. Liñ naan ndaje ëllëg ya, tey lañ koy waajal. Am na lu ñu doon def démb maag yow, doo mën a xaj fii tey.
Dëgg la.
Man mii noonu également.
Sant Yàlla.
Voilà, du ma mën a tudd sa xaran yi nga doon xaran ci suñu néeg ba màkk. El Hadji Barka Ba, journaliste, analyste politique, nekkoon suñu gan ci émission Yoon Wi ak RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadji Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata.